Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla suñ Boroom subhaanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci suñ Yenent Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla suñ Boroom subhaanahu wa taala mu dolli ko defal jàmm ak xéewal ak barke, moom ak i saxaabaam ak mboolem ku topp aw njubam ba keroog saa di taxaw. Dellusiwaat nañ ci suñu chaîne bi di Ngabou TV ci fàttali yooyu noonu nga xam ne moom lañ tàmbali woon. Boroom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci laaye ci biir Alquranul Karim ne: qul id'u alladina zacamtum min duni illahi la yamlikuuna mithqaala darratin fi lsamawati wala fi l ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dahir. Mu wax yeneen teem salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi ne ko: qul, waxal, waxal ñi nga xam ne ñoom lañuy jaamu te bàyyi fi Yàlla, ñi nga xam ne ñoo wut ñeneen nit di leen jaamu daal bàyyi fi Yàlla. Wax leen ne leen ñi ngeen di jaamu ngeen bàyyi fi Yàlla mi leen bind, wax leen leen lii nga xam ne moom la laaye ji wax daan ne laa yamlikuuna bani laay ji daanoo. Mbokk julli ñi neen taxaw ci jaamu googu. Ñu baree bari ci doomu aadama yi dañuy jël àq Yàlla di ko jox kaneen. Boo waxee ni daan ne déedéet, yéen de yéen a ngi naan ñun ñi ngi jaamu nangam, fekk ñun jaamu wuñ kooku, ñun Yàlla rek la ñuy jaamu. Fekk danga xamul ne jaamu ga mooy jël loo xam ne àq Yàlla la di ko jox kaneen. Loolu saa boo ko defee rek yaa ngi jaamu. Lépp loo xam ne xas naa sax leer na la naññ ne lii moom àq Yàlla la, lépp loo xam ne sax na ne lii àq Yàlla la, jël loolu jox ko kaneen, loolu ak jaamu la. Jamono ba nga xamee ne xam nga ne yaakaar àdduna ak àllaaxira Yàlla rek lañ ko war a defal, yow nga ne man di diw de laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, kon jël nga lu Yàlla yayoo dem jox ko kaneen, kooko yaa ngi koy jaamu. Jamono ba nga xamee ne sax na ne jébbalu de deesu ko def, deesu ko defal keneen ku dul Yàlla, yow nga dem ci ab jëmm, ab nit na yow nga xam ne ay noppam la yor ak i bëtam ak bakkanam, li nekk ci yow rek moo nekk ci moom, nga ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loolu ak jaamu la. Ñu baree bari ci doomu aadama yi dañoo comprendre mbir mi nii, fekk mbir mi nii la demee nag. Loo xam ne àq Yàlla la jox ko kaneen, jaamu kooku la. Lépp loo xam ne àq Yàlla la, loo xam ne sax na ne àq Yàlla la, jël loolu di ko jox kaneen, loolu ak jaamu la. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng bis ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. Ñoom nasaraan yi de ak juif yi, ñoom de dañoo def seen labbe ya ak seen kanfoore, dañ leen a def ay yàlla bàyyi fi Yàlla, dañ leen a def ay yàlla lañ leen def bàyyi fi Yàlla mi leen bind. Kun naan Adi ibni Xaatim ci saxaaba yi la bokk, boobu fekk na mu tuub, mu ne yenent bi: ah, man kat fa laa nekkoon, mais ñun nag daawuñ leen jaamu de, ñun defuñ leen woon ay yàlla de, ñun daawuñ leen jaamu de. Yenent bi ne ko: waaw, ñoom xanaa seen kilifa yooyu, xanaa yenn saa duñ leen digal loo xam ne Yàlla da ko tere ngeen def ko? Mu ne ko ankay. Mu ne ko xanaa yenn saa yi duñ leen tere lu Yàlla digle ngeen def ko? Mu ne ko ankay. Mu ne ko loolaay jaamu ka. Kon boo déggee ni naan bàyyi leen jaamu ko dul Yàlla, Nga naan déedéet, ñun jaamuwuñ, ñun dañuy tuumal. Fekk déedéet, da nga xamagul jaamu mooy lan. Lépp loo xam ne sax na ne Yàlla suñ borom rek lañ ko war a defal, nga jël loolu di ko defal keneen, xamal ne kooka yaa ngi koy jaamu. Borom bi subhaanahu wa taala ci laay ji, al imam Ibnul Qayyim dafa wax ne Yàlla suñ borom ci laay ji dafa dàq yi nga xam ne mboolem kuy yaakaar nit, mboolem kuy jël sa mbir di ko wékk nit, dafa am benn ci yi laay ji tudd yoo yaakaar ne kooko am na ko. Yooyu laay ji di dàq nag. Laay ji dafa wax ne mboolem ñi ngi jaamu te doonuñ Yàlla, mboolem kuñ fi jaamu ak di ko yaakaar ak di ko jox dara ci àq Yàlla gi, xamu leen ne kooku laa yamlikuun, amul dara lum moom, moomul dara, amul dara lum moom. Ndaxte yow ki nga yaakaar, da nga yaakaar ne dafa am lum moom, da ngaa jàpp ne dafa am lum yor, dafa am lum sañ, ndakate moomu fi dara, millimètre moomu ko ci àdduna bi. Yowmal qiyaama moom fa dara, maaliki yawmi diin la, dara la amul. Laa yamlikuun, laa ji dafa matale, laa yamlikuuna, dañoo moomul dara, misqaala zarra, lu toll ne pepp laa ne moomuñ ko fi, fi samawaati wala fil ard, du ci asamaan du ci suuf, dañoo moomul dara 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 dara, ay jaam lañ képp. Ni nga duggee yow ci àdduna bi, ni nga fi ñëwee te ni nga fi nar a génnee, ñoom noonu lañ fi ñëwee, noonu lañ fi nar a génnaatee. Daa dëgër fit, lijjanti làmmiñ bu neex, lijjanti ba am ñu ko màggalal, ñu ko duufal, Yàlla tombeek moom bokk ci askan woo xam ne xëy na baayam ñàkkul ne kilifa woon wala maamam nekk kilifa, mu profitoo ci loolu di woote woo ay maqaama ak i daraja, di diggaate ay aljana, di tëkkuwaate ci ay safara. Daa dëgër fit rek, waaye laa yamlikuun, amul dara lu moom. Lu mu la wax ci aljana gi rek da koy dégg, aljana moom fa dara. Laa yamlikuuna misqaala darratin fi samawati wala fil ard. Waa léegi koo xam ne moomul dara, amul dara lu moom, yéen a bokk yem ci àdduna bi, nga dénk ko sa bopp, yow nit njaay, am sax am xel, am bët, kenn ëpp la doole, boo entraîné ne na nga war a entraîné, nga jël sa jëmm ji dem fekk nit ko toog, nga dénk ko sa bopp, ne ko dénk naa la sa bopp àdduna ak àllaaxira, nga dénk ko sa bopp. Ah, yow dénkoon sa bopp sa bopp sax, yow dénkoon sa bopp sa bopp moo xaw a tane, xaw a tane, xaw a maanaam tanewul sax, waaye xanaa moo war a moo xaw a gën a dal xel tuuti di ko dénk kii nga xam ne boo génnee fii ni maanaam gisatu la, nga am xel comme moom ni mu amee xel. Waaye fan la seytaane jaar ba rey sa xel, ba nga nangu sa xel dee? Kooku nga gëm ne am nay maqaamaaki ay daraja, am ay pàkk ci aljana, am ay lu ne am na ko ci àdduna bi, ba nga dénk ko sa bopp àdduna ak àllaaxira. Laaya ji nag ñëw na di la leeral ne la kooku laa yamlikuun, ndaa amul dara luñ moomul ñoom ñëpp, mithqaala darratin fi samawati wala fil ard. Nit ka daan ne waaw léegi d'accord naa ne ñoom kat moomuñ dara, amuñ dara luñ jilif, waaye ñoom ak Yàlla dañ koo bokk. Maanaam du ñoom ñoo ko moom sax, mais ñoom ak Yàlla dañoo bokk mbir yi, àdduna beeg ni muy doxeek yomal qiyaamaak nam nar a doxeek, ñoom ak Yàlla ñoo ko bokk. Waaw, lépp ñoo ko bokk téye. Mboolem luñ defal Yàlla rek ñoom dañ leen ko war a defal. Waaw, dëgg la, Yàlla am na lum yayoo ba mat sëkk, waaye ñii tamit dafa am luñ yayoo bañ ba mat sëkk, ñoom ñoo bokk mbir yi. Laaya bi ñëw ne la déedéet, wa ma lahum fihima min shirk. Yàlla suñu borom dafa bokkut ak kenn nguuram gi, bokkut ak kenn àddunaam gi, ni muy doxalee ay jaamam, yilif gim yilif ay jaamam, not leen ñoom ñépp, moom leen ñoom ñépp, amu ci kenn ku mu bokkal loolu. Yàlla daa séddoowul de, nekk fi di bokk de. Moo tax xadis bi dafa wax ne borom bi subhaanahu wa taala mboolem kuy doylu moo la gën a doylu. Saa bu jaam bi demee ba di ko boole keneen naan kii kat dama koy defal nangam, comme ni boo waatee ci kii wa daa di waat ci Yàlla, boo ñaanee ci Yàlla ñaan ci moom. Saa boo ko tuddee bala ngaa am jàmm di nga, saa boo tuddee Yàlla bala nga am jàmm di nga ko tudd moom mii ci wet gi. Yow nga daal nga xam ne loo defal Yàlla rek da nga ko koy gaaw daal koy defal moom, nga xam ne da nga gën ne moog Yàlla ñoo bokk mbir mi. Yàlla suñu borom bàyyee na la ko. Ñaare boo xoolee ci doomu aadama rek, doomu aadama rek lim moomal boppam moom gu mat sëkk. Boo fi ñëwee naan ko yàgg diw bokk leen ko, nit ku sonn kër këri suba ngoon guddee bëccëg fexe ba am këram, ba tabax këram, ba installé indi waa këram ak lépp toog, nga ñëw naan ko kii ma romb fii ci mbedd mi nee na kër gi moo ko moom, léegi pour ni jubale leen leen koy far mujjee séddoo. Loo koy wax?
Loolu loo koy wax, da nga naan ko ah waaw, kon nega maanaam bañ problème, bismillah. Kon est-ce que loolu ngay wax? Yàlla suñ borom addunaam bi mu sàkk ko ba mu jekk, mu def fi lim fi war a def lépp, bind ay jaamam, dugal leen fi saa su ko neexee mu am kum fi dugal, saa su ko neexee mu am kum fi génnee mu faatu, defar ba addunaam bi jekk mel ni mu war a mel. Yàlla suñu borom téye asamaan si, te bu ko neexoon mu bàyyi ko mu wadd. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Yàlla suñu borom génnee jantam bi, génnee weeram bi. Yàlla suñ borom di saxal gàncax gi, gàncax gi di ñor, di génn nii lekk, taw bi di wàcc saa su ko soobee moom Yàlla, doomu aadama yi di mën di dund, di nekk ci seen nooflaay. Yàlla suñ borom yor ak ngelawam gi nga xam ne dara dàq ko, yursilu riyaaxa, ak ngelaw lu neex lay yónnee, surtout balaa muy bëgg a taw noonu wala waxtu fajar, ngelaw bu neex di génn. Lu ne Yàlla def ko ci àddunaam bi ba mu jekk. Benn waaye ñëw fi koo xam ne comme yow la, comme yow ni nga fi ñëwee noonu la fi ñëwee, comme yow la rek, yéen ñaar a bokk. Mu fexe ba daaru fit ngir bëgg a dund, ndax xëy na dund gu metti ci biir Sénégal yenn saa yi liggéey dafa jafe, affaire bi xaw a metti. Mu fexe ba daaru fit ubbi benn marché aljana ne bismillah, dama fay joxe ay kii nangam ak nangam. Nit ñi ndeysaan seen xërteef ak ñàkk a jàng, ñëpp daal di topp ci ginnaawam, muy digalum moomul. Dëgër fit googu. Waaye yow it nooy bopp gi nekk ci ñenn ñi, da ngeen a xamul ne fii ñi fi nekk ñëpp kenn daa moomul, kenn daa bokkut ak Yàlla tamit dara. Li ma doon wax léegi mooy yow ci sa jëmmi bopp nangu woo moomal dara sa bopp, keneen ñëw naan la xam naa ñoo koy far mujjee bokk, loolu noonu doo ko nangu. Bal sax yenn saay sax dañuy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defe naa boo juumul xadis la, Suleymaan alayhi salaam bis dañ koo indil ñaari jigéen yuy xëccoo ab xale, ku ne naan moo ko jur, kii naan moo ko jur, kii naan moo ko jur. Suleymaan ne leen indil leen ma dara ma xar xale bi ci digg bi, xale bi lay xar ci digg bi, na ku ne jël benn xaaj. Bi mu waxee loolu rek am ci jigéen ñooñu kenn ku daan ne waa d'accord naa, waaw noonu baax na, noonu baax na, nañ ko xar ci digg bi. Ne keneen ki moom daan ne déedéet, baax na, kon moo ko moom, kon man juruma ko, dañ ko nar a xar ci digg bi moom xale bi, kon baax na, kon moom moo ko moom, man moomatuma ko. Suleymaan xam ne kooku nga xam ne moo bañ ni xar xale bi, ni xar xale bi ci digg bi, kooku kon mooy kooku kon moo yaayu xale bi, ndax ñeewantal gi mu am ci doomam, doom ni muy jege yaay, munta muñ mukk ni rey doomam, moom kay nafar sax ñàkk pour doomam mën a dund. Mu daal ne waa léegi kii moo ko moom, kee moom ci ngay xamee ne ndakate ko nekkul woon ci dëgg, mu naan waaw nañ ko dagg, kon mooy wane ne ko nekkul woon ci dëgg. Dama la bëgg xamal nit ki li moomal boppam, bu keneen bëggee ñëw bëgg caa juux si, benn dana ko jëflanteeg moom, wala mbaaraan fa muy mujjeeg moom, moom du neex. Waaye nag walillahi almasalul aala, Yàlla suñ boroom mi bind asamaan seeg suufam si, nga xam ne mboolem kuy boroom xel te xaw a mus tuuti doo nangu sa benn moroomu jaam di la ci nax naan la ñun ñoo, ñun suñ waa famille, ñun ñoo moom lii ak suñ waa famille dañuy am ay accord ci Yàlla ak dañuy am. Mboolem kuy boroom xel war nga xam ne ngóor si li muy wax teguwul, li muy wax teguwul. Surtout nag bu la ko Alxuraan ñëwee nag teg ci leeral la ko, nga xam ne Yàlla suñ boroom dafa jàngale ayaat kaw ni yey, dafay wone Yàlla suñ boroom wéet gi mu wéet ci àddunaam, wéet gi mu wéet ci nguuram, wéet gi mu wéet ci léppam nga xam ne moo ko moom. Ayat shar'iyya yi tamit dafay ñëw di tegtale loolu. Alxuraan ñaata yoon ngay gis wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi, yooyu noonu Yàlla lay jàngale. Naka noonu te yooyu mooy ayat kawniya yi. Ayat shar'iyya yi, texte yi tamit dafay ñëw di jàngale kan mooy Yàlla, di la wax yi nga xam ne Yàlla da ko def te kenn fekk ko ci. Kon laaye ji gannaaw ba mu leeralee ne mboolem kuñ fi woo ak di ko jox dara ci àq Yàlla yi moomul dara, dañ ko koy jiiñ waaye dara moomu ko, te bu dee dara ci ragal Yàlla mi ngi ci moom, dana taxaw leeral ko doomu aadama yi ne leen bàyyi leen di ma yëkkati ak di ma yeggale fu ma yeggul. Noonu laay ji leeralee tamit ne mboolem koo xam ne tamit ñi ngi wax naan waaw dëgg la sax diw sax moomul lépp waaye daa bokk ak Yàlla, moom ak Yàlla ñoo bokk mbir yi, laay ji dàq na loolu ba mu set. Mën naa am nag nit ki daal ne waaw loolu sax d'accord naa, Yàlla suñu borom nekkul ne dafa bokk ak ay jaamam li nga xam ne moom la moom wala lim yor, déedéet, waaye xanaa kay ñenn ñi dañ ko cee dimbali.
Wa ma lahu minhum min zahir. Xam nga ñenn ñi dañ ko ciy dimbali. Yàlla suñu borom dafa am ñoo xam ne ñoo ko doon dimbali bi mu doon monte jant bi. Dafa am waa bay diw lañ sasoon, loolu moo ko yoroon. Nangam bi ñu ko doon def, bay diw lañ joxoon, loolu moo ko yoroon, bay diw moo yor. Te loolu dara da cee amul. Yàlla suñu borom kenn da koo jàppalewul dara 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 ci mbir mi. Kenn jàppale ko ci. Ku ne da ngaa judd fekk fi asamaan, faatu bàyyi fi asamaan. Ku ne da ngaa judd fekk fi suuf, faatu bàyyi fi suuf. Daaru fit nag weesuwul nag ngay yëkkati naan dara nangam bañ koy bind ak maa yoroon nangam. Sëñ bi, bul jéem a dugg ci loolu. Àdduna boo fi bëggee nekk nekkin bu dal te neex, tëngul ci li la Yàlla sant, nga nekk ci faatu dem aljana noppalu ji. Bul dugg ci ay détails. Yowmal xiyaam ak xumbaayam ak ragraru ba zalzala boobu noonu, nga dig fi ay nit aljana, war a dekki, nit ñi di la wër ci biir mbooloo ma, di la seet naan anamu fan la taxawee woon, war laa kalaame ji ci kanamu Yàlla. Te Yàlla nettali nañu xuloo bi ci Alxuraan: rabbana aatihim di'fayni min al adab. Yàlla, ñii loo ñu jox benn, dóor leen ko ñoom ñaar. Wala anhum laanan kabiran, loo leen rëbb nag doyul, laanan kabira, xëpp leen ko. Loolu lu ko fi jar ngir bëgg a dund fii ci àdduna, ngir bëgg a nekk nekkeen gu neex fii ci àdduna? Lan moo fi jar rëngi-rëngi yowmal xiyaama, nga fexe ba dugal sa bopp ci problème boo xam ne doo xam foo koy waxee ci? Kon Yàlla suñu borom kenn jàppalewu ko ci dara, kenn dimbalewu ko ci dara, amul kenn ku ko doon yoral nangam wala koo xam ne moo ko doon taxawul nangam. Déedéet, Yàlla suñu borom soxlaalul kenn dara. Ñépp a ko soxlaal, ñépp a aajowoo seen borom, te Yàlla suñu borom soxlaalul kenn dara. Yaa ayuha nnaas antumul fuqaraa ila Allah wallahu huwa alganiyul hamid. Yàlla suñu borom aajowul lenn kenn, kenn mun da defal dara Yàlla bam jariñ ko. Noonu yi tamit kenn mënu ko def dara bam lor ko. Laaya ji nag daal di jeexalee, daal ne nag wala tanfau shafaatu. Laaya ji sax daanu na, beneen laaya moo jël, daal ne wala tanfau shafaatu indahu. Ndaxte ñenn ñi dañ naan waa léegi d'accord naa suñ gaa yi laayam likoon, naka noonu tamit wa ma lahum fihima min shirk, naka noonu tamit wa ma lahu minhum min zahir. Suñ gaa yi moomuñ, bokkule wuñ tamit Yàlla ak dara, nekkul ne dañoo bokk, nekkul ne tamit da nga ko ci dimbali, waaye Yàlla daf ci am ay xarit yoo xam ne luñ ko wax da koy def. Waaw, daf ci am ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañ, luñ ko wax rek Yàlla luñ ko wax ñooñu da koy def. Gis nga, bu doomu aadama bi tënkoo ci jaamu Yàlla, baax, ragal Yàlla, góorgóorlu ay ndigalam, fexe ba yar xolam, yenn saa dina yegg foo xam ne dina yëkkati ay loxoom ñaan Yàlla, suñu borom daal koy nangul lim ñaan. Ndaxte rubba ash'asa akbar law aqsama ala Allahi la abarra. Loolu maanaam danay am de, waaye bul yàggaan dafa am ñoo xam ne moom ay xaritu Yàlla lañ, yoo xam ne nii lañ toog. Nit dina fi nekke def lu ko neex ci ay xeetu tuuxi duuna, bu ñëwee yomal xiyaama ni daan ne Yàlla kooku bàyyi ko ci suñ kër, waa kër la bokkoon, ci ñi daan liggéeyee bay la bokkoon. Yàlla daan ne ah kon demal. Loolu amu fa. Wala tanfau shafaatu indahu illa liman adina la. Waxuma la kenn di fa jóg naan Yàlla baalal kii, waaye ku Yàlla joxul ndigal sax ne ko rambal du ramb, amul sax fit bi. Wala tanfau shafaatu indahu illa liman adina lahu. Kuñ fa joxul ndigal doo ñeppi. Te képp kuñ wax loolu lu lay génnee ngay wax, mais doo wax lu lay dugal. Mboolem kuñ fa wax loo keroog lu leer ngay wax. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaanu, te nag wa qaala sawaban. Kuy wax lu leer lay wax, lu jub lay wax, loo xam ne du wax luy dugal boppam. Noonu la mbir ma demee. Kon laaye ji laaya la joo xam ne dafa ñëw di la leeral ne la ah mboolem looy yaakaar ci kenn ba tax ngay jël àq Yàlla yi di ko jox, loolu laaya ji dàq na loola, ne loolu nekkul ci kenn. Yàlla suñ boroom moo yor lépp. Yàlla ni mu nekkee sa boroom, yow mii nga xam ne amoo tey ji loo reeree, noonu la nekkee boroomu ka ca pale ba tëdd, noonu la nekkee boroomu ka nga xam ne ab sëriñ lañ koy wooye, noonu la nekkee boroomu nit ka nga xam ne Angleterre la dëkk ak nit ka nga xam ne àllub Kédougou ba la dëkk. Yàlla suñ boroom ñépp dafa bokk nekk seen boroom. Amul ñoo xam ne ñii Yàlla mooy seen boroom, am ñoo xam ne nag Yàlla daf leen a booleeg ay jaam ne leen yéen te ngeen di yilif ñooñu. Déedéet, Yàlla moo boole nekk boroomu ñépp. Waaw, saa bu nee yaa ibaadi yi ci biir Alxuraan, xamal ne ni ca président duggee noonu nga ca duggee. Waaw, yéen ñépp ci bokk dugg. Waaw, ni ci yonent bi duggee noonu nga ci duggee, ñépp ay jaam lañ ci kanamu Yàlla. Kon nag gàtt xel, woyof popp weesuwul ci biir jaami Yàlla yooyu am ku ca muus. Yàlla xam lan la utiliser, ndax ak njibar la utiliser, wala ndax ak santam la utiliser, Ndax am gim yor alal la utiliser, Yàlla xam lan la utiliser, fexe ba nax la ba nga topp ci ginnaawam di rangi-rangi naan da ngay wut ngërëmam, wàcc fi ngërëmul Yàlla, wàcc fi sa ngërëmul waajur, wàcc fi lépp, dem di topp ci ginnaaw nit koo xam ne nee nga da ngay wut ngërëmam. Woyof xel ak bopp weesuwul Alxuraan leeral la, dugal la ci détail yépp, leeral lépp, mais ba tey nangu woo convaincre, ba tey nangu woo jël loolu la Alxuraan di wax, ndaxte bàyyi diw moom ci ndaje mi ngeen amoon ci daayira bi keroog waxu leen loolu. Loolu woyof bopp mënu ko weesu. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, xam ak jëfe. Yàlla ñu Yàlla wërsëgal tawxiid ni dund ci, faatu ci, dekki dekki taseeg moom, yóbbaale tawxiid boobu. Allahuma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyika Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi al axyaar wa sallama tasliman kathira.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.